Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Téere bi di Alxuraan mooy téere bi fi gën. Képp ku koy jàng yaay doon ki fi gën.
Conférence bi tey actuellement.
Alxuraan woote na, wuyu si war nañu. Nañu jàng téere bi, jàng ko war nañu. Téere bi di Alxuraan mooy téere bi fi gën. Képp ku koy jàng yaay doon ki fi gën. Jàng ko war na mboolem kuy jullit, kuy jullit. Yow bu ëllëgee nga nekk njiit, nga nekk mbokk yi wuy Soldaaru Yàlla yi woote nañ Alxuraan. Ku koy jàng yaay doon ki fi gën. Jàng ko war na mboolem kuy jullit, kuy jullit. Boo jàngee yow bu ëllëgee nga nekk njiit, nga nekk njiit. Mbokk yi wuy si leen woote Alxuraan. Soldaaru Yàlla yi woote nañ ci Alxuraan. Woote na wuyu si war nañu. Nañu jàng téere bi, jàng ko war nañu. Téere bi di Alxuraan mooy téere bi fi gën. Képp ku koy jàng yaay doon ki fi gën. Téere bi di Alxuraan mooy téere bi fi gën. Képp ku koy jàng yaay doon ki fi gën. Qur'aan woote na wuyu si war nañu. Nañu jàng téere bi, jàng ko war nañu. Téere bi di Alxuraan mooy téere bi
Mbokk yi, xale yaa ngi soññe ba am solo.
Képp ku koy jàng yaay doon ki fi gën. Jàng ko war na mboolem kuy jullit, kuy jullit. Boo ko jàngee yow bu ëllëgee nga nekk njiit, nga nekk njiit. Mbokk yi wuy si leen woote Alxuraan. Soldaaru Yàlla yi woote Yaay doon ki fi gën. Qur'aan woote na, wuyu si war nañu. Nañu jàng téere bi, jàng ko war nañu. Téere bi di Alqur'aan mooy téere bi fi gën. Képp ku koy jàng yaay doon ki fi gën. Qur'aan woote na, wuyu si war nañu. Nañu jàng téere bi, jàng ko war nañu.
Alpha Ibrahima Sarr mooy directeur u Thiénaba TV. Thiénaba TV yaakaar naa aaneen xam nañ ko. Sëriñ Moussa Ndiame Gueye mooy directeur programme. Li ñu war a def yëpp def nañ ko. Reportage bi ñu def ci biir aaneen, ñu bari suivre nañ ko. Macha Allah, bañ demee ba léegi seen chaîne bi foo jàppee ci àdduna bi dégg ñu ne aaneen ñooy woote, nga gis kilifa yi aaneen yëpp. Kon Baye Alpha, seen liggéey rafet na. Gis nga écran yi ñu andi yu sophistiqué, lépp lay wax, foo nekk doo yu xamtiku, da ngay jàkkaarloo ak lépp. Lañ ca dolli nag nee nañ direct la, kon àdduna bépp nga koy seetaan. Tey jii nii YouTube bi Thiénaba TV dafa bari doole, macha Allah, ñu ngi leen gën a ñaanal. Ndax tey TFM li muy sophistiqué sophistiqué, li muy jàmbaare jàmbaare, soo amoon programme bu toll nii Thiénaba TV lay yebal, ñoo koy filmer, raxas ko, def ko ci kale, yónnee ko ko mu teg. Kon loolu du ndaw, te ku ne TFM ku ne xam ne du télé bu ndaw. Kon confiance boobu moo leen di wan TV du moom, macha Allah, ca kaw la jëm. Ñu ko yor dañoo man communication. Kon incha Allah leen ciy leeral rek, dañuy jàppale xale yi nag. Man nag léegi ma dem teer, damaa gaaw a kaw tew, bu ko defee nag sama énergie ma gaaw joxe, daal di dem fële ci public ba nag di xool xale yi. Waaye daal li wétte woon mooy fii nu toog tey jii daal àdduna ñëpp mi ngi leen di seetaan. Kon nag yal na nu Yàlla defal nii ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ànd ak yar ak teggin ak dal, suñ borom dimbali nu ba ñu àgg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye kenn bañ a mer, ñëpp gis ci seen bopp, daara yeeg sëriñ daara yeeg ndongo yeeg kilifa yeeg wayjur yeeg ñëpp gis ci seen bopp, xam ne liggéey bi benn la. Ñii dañoo nekk fii di liggéey, ñii nekk fii di liggéey, waaye tool bi bu ñëpp dalee lu mu yàgg-yàgg bu ñuy bay dañuy mas a génn ci. Kon nag nañ jàpp loolu rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne xam naa introduction bi moom liñ leen di wax nag mooy xale yi dañuy jàng. Léegi nag ku fi sa waajur nekkul nag yaa xam, ndax mënuñoo toog di xaar ay waajur yoo xam ni ati at ñi ngi waaj ba agsi fii xale yi war a jàng ñu toog dina xaar, loolu moom duñ ko def. Ku ñëw fekk sa doom jàng nag nga xam loolu mooy sa sens. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu dee lu jëm ci programme bis bi, ginnaaw bi nga xamee ni accueillir nañu gan ñi nga xam ne ñoo fi teew, incha Allah dinañ jox ay quelques xale ci daara ji yoo xam ne ci daara ji lañu jàngee, ñu tare ñu ay ayatul qur'aniya. Bu ñu demee ba ci kanam tuuti incha Allah, xale yi war nañu am benn démonstration bu ñu def boo xamante ni danañ ko amal fii incha Allah. Mu war a nekk ñaari groupe, groupe 1 ak groupe 2, boo xam ne dañ koy def incha Allah ngir bégal ci parents yi, waaye bégal ci gan yi, waaye dalal ci gan yi. Buñ noppee incha Allah dees na wéyal njàngum alquraanu karim mi ba waxtu 1 heure, ñi daal di dugal xaafis bi nga xam ni moom moo mokkale alquran ci daara ji, muy xaafis bi nga xam ni moo fi mokkale ren. Incha Allah ñu dugal ko, dalal ko, tatagal ko, teral ko, ndax dafay mel ni lépp bis bi moom moo ko waral. Buñ ko dalalee ba noppi incha Allah des na wéyalaat njàngum alquran, daal di présenté lenn ci ay délégation yi nga xam ni jot nañu fee teew. Bu ko defee ab diir tombeek waxtu julli jot, ñi daal di mën a pause dem julli. Bu ñu jullee ba noppi incha Allah des nañu defar ay xéewal, mbooloo mi xéewlu. Bu ñu xéewlu ba noppi 15 heures ñu dellusiwaat ci jotaay bi incha Allah, daal di ubbiwaat ci njàngum alquran. Bu ko defee xale yi danañ duggaat defaat seen deuxième démonstration bi nga xam ne defoon nañ ko ngir dalalaat gan ñi, waaye gën a daalaat mbooloo mi incha allah. Bu ko defee dina amit ay kàddu yoo xam ne dina fi jaar, bàyyi ko ci lenn ci invité d'honneur yi ak parrain ñi nga xam ne ñoom lañ parrainé bis bi, ñi ñu tuddee bis bi, ak ñi nga xam ni famille bi nga xam ne ñoom la ñuy rendre hommage bis bi, ak kàddu yi parents d'élèves dina fi jaar incha allah, kàddu yi almudir. Waaye thème bi nga xamante ni ci lañu tënk bis bi tey, ndax xam ngeen ni conférence bi ren dañ ko wutal ab thème, dañ koo tënk ci ab thème. Thème bi mooy ana ban taxawaay la jullit ñi war a am ci alxuraan ci ay xeeti financement. Ndax dafay mel ni alxuraan dafa nekk ab leetar boo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala dafa ñu koo jox, war ñu koo laaj ëllëg, te amut kenn ku ko war a saytu ci kaw suuf ku dul ñun doomi aadama yi, waaye rawatina ñun jullit ñi, ñu ñoo ko war a saytu. Kon ana ban taxawaay la société bi war a am jamono ji ci ay financement yoo xam ne dafay jëm ci alxuraan? Waaye tamit ana ban rôle moom la alxuraanu karim di suyee ci di jouer ci société bi, ci defar gi muy defar société bi, ak fan la mën a yóbbu société bi? Incha allah thème boobu mooy thème bi nga xam ni ci la ñu tënk bis bi, te dina am kenn koo xam ni dina ñëw traité ñu thème bi, traité bu am solo incha allah. Kon daal lii daal xam naa ne bu jàllee kàddu yi al mudir daal di ñëw tëj incha allahu rabbi. Xaadimul Quraan dina fi amal yëkkati benn ay kàddu leeral lu jëm ci wàllum projet bi nga xam ni daara ji mi ngi koy bëgg a taxawal, te mel ni doo ko doon na ko junj léegi. Incha allah bu ñu demee ba 16 heures am nañu yéene daal di yëkkati jotaay bi, daal di dem teg xeeru daara ji, muy projet bi nga xam ni yaakaar naa ni plan bi mu nekk nii ci suñu ginnaaw. Képp ku ngeen xool di ko gis, ñu daal di mën a dem ànd ak mbooloo mi teg xeer yi, ànd ak ko kilifa yi, def ci ay ñaan, daal di mën a ñaanalante ba déwén incha allah. Ñu ngi ñaan suñu borom mu mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. صدق الله العظيم.
Leen wax ni ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ñu ngi leen di dalal ci jàmm, di fàttali ni jotaay bi jotaayu alquran la, bokkul ak benn jotaay, ndax jotaay la boo xamante ni malaayikatul kiram ñépp dañuy wàcc ci baas bi di toog di déglu alquran ànd ak mbooloo mi. Kon nag dama ni fu ab sëriñ wàcc sax ñépp dañ koy jox Ñépp dañ koy jox cërub sëriñ ba dañuy ànd ak dal mën a teey, ndax sëriñ bi lim bëgg ci ñoom mu man koo am. Kon nag su ay malaaka wàccee ci jotaay bi di jotaay alquran, kon ñépp war nañoo bàyyi xel ni jotaay bi jotaay bu tedd la war a doon. Su ko defee suñ dee jàng alquran ñu ànd ak dal, ànd ak teey, ndax loolu mooy tax suñ boroom wàcce ci ñun yërmaane. Bañ na ko ba wax na ko ci alquran: wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kon ñi fàttali ni ñépp ñu bàyyi xel ni jotaay bi di jotaay ngénte, di jotaay cant, di jotaay daayira, waaye jotaayu alquranu karim la. Su ko defee li sëriñ daara bi jàngale woon ci année bi yépp nag mënul feeñ ci benn bis, waaye ci xale yi li ñuy wane ci la parents d'élèves bi di xam ni sëriñ daara bi am na lu mu def ci xale yi wala boog deful ci ñoom dara. Mooy xale bu ñëw da ngay mosal mbooloo mi rek tuuti ci alxuraan, waaye li ngay jàngi ci daara ji di wàcc chaque jour di dem ci kër gi, jàpp naa ne yow parent d'élève bi loolu war nga koo xam. Kon mbooloo bi rek la ñuy ñamal pour wan ni daara ji lii la liggéey, waaye lim liggéey ci année bi yépp mënu koo présenter ci benn bis. Loolu nag mooy tax parent bu nekk da ngay comprendre ni même sa doom su jàngee ñaari aaya mbaa mu jàng ñetti aaya wala ñeent ñu dagg ko, nga xam ni dañuy sukkandiku ci temps bi. Waaye xale yi moom macha allah ñoom ñëpp seen jàng dafa rafet comme ki ubbee nu mel. Su ko defee ñun ñëpp ñu bàyyendoo ko xel, di ñaan ñëpp ñu ànd ak dal. Kon xam naa dañuy continuer rek, sëñ Baye Cheikh continuer liggéey bi, ndax fi mu toll nii temps bi njëkk nañu. Wax dëgg yàlla suñu waxee ni 11 heures lañu war a tàmbale, 9 heures lañu waroon tàmbale, ñu dem ba 11 heures ñi soog a tàmbale. Ku nekk xam na ni maanaam temps bi njett nañu bu baax a baax. Lii nag ab soññee la boo xamante ni parent bu nekk ak waa dëkk bi ñépp nañ ko bàyyi xel. Mooy heure yi nga xamante ni moom la ñuy joxante, suñ ko respecté wul rek liggéey bi dafay am rëq-rëq ci biir. Imma dañuy dem ba temps bi ñu war a tas jot, te xale yi li ñu war a jàll lépp duñ ko jàllale, wara li war a jàll lépp du jàll. Kon lu ñu war a def mooy heure bi ñu joxee ñëpp ñu koy respecté. Su heure bi jotee ñëpp ñu ñëw. Su ko defee ñu bàyyi ci xel ndax beneen yoon mu bañ ñoo dal. Su ko defee parent bu ñëw nag jóge ci dëkk bi ñëw fekk sa doom jàng ba pare, ah na nga gëm yàlla de, loolu jàll na. Bu kenn ñëw naa ñi sama doom na jàngaat wala nangam ak nangam. Su ko defee ñëpp ñu bàyyi ko xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا.
حسبك.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
حسبك.
صدق الله العظيم.
ما شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
حسبك.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. صدق الله العظيم.
Takbir, takbir. Dugg 105.0 mooy rajo bi, ku bëgg rek koo ngay jàpp pour déglu ko. Kon bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا وسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
حسبك.
صدق الله العظيم. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bàyyi bi téel ñaar yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
كيد العبيد فماذا يبيعون كيد العبيد.
Ah, mbokk yi, macha
الصدور.
Ma ne ko
أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد عظيم، فماذا يضيرك كيد عظيم.
Macha Allah.
ويشرق في الكون فجر جديد، فأطلق لروحك إشراقها.
Di fàttali mbokk yi ni dañuy jàll en direct Thiénaba TV. Lien bi dugal nañ ko ci groupe parents d'élèves yi. Lien bi moom ci groupe parents d'élèves yi.
أخي أنت حر وراء الصدور. أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد عظيم؟
Sëñ Baye Cheikh,
فماذا يضيرك كيد عظيم؟
xale yi de ba ci kanam rek, yeneen topp rek ba ci kanam.
من يديك الدماء أبت أن تسلى بخير.
Macha Allah, mbokk yi, ñoo jiwlu Quran ñii ñooy soldaaru Alquran.
وراء الصدور.
Mooy waa kër.
أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد عظيم؟ فماذا يضيرك كيد عظيم؟
Macha Allah.
أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما
Sëñ Baye Cheikh, doxal leen ko ba naa wolof da ngeen ma de.
فماذا يضيرك كيد عظيم؟
Ah, tey de moom xam naa ne
فماذا
Jiili xanaa ñi nekkee guñu. Takbir, takbir, takbir! Macha Allah.
اعتدال. ضرب الأول، ثاني، ثالث. ضرب الأول، ثاني، ثالث. اعتدال.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar walillahi alhamd.
Cey, xale yi de bari na xale yi ñu man de.
Macha Allah, kéemaan la.
Doy na waar de. Leen de xamal naa la ko. Xale yi nga xam ne dañuy wàcc école rek gàddu seen saak di yalas yalas. Ah.
Mu jox chauffeur am ni ko taalal sa oto, taalal oto bi yóbbu ko ci tool yi. Gox bu ne mu yóbbu ma fa, waaye man damaa mujj yéemu. Bi ma ko joxee projet bi, lu ma wax mu ne ma maag yow ñoo bokk xalaat, ndax xañ na mbay mii nga xam ne ci noo ci nawet la ak yooyu doxetul na war a doxe. Kon war nañoo sàkku pour ñu man di liggéey loo xale yi, jox leen liggéey ba am xam-xam. Ba ma demee gis ni gox bi yëpp moo leen servir ndox, te ay forage am la bënn, installé ay solaire am, maanaam gox bi yëpp moo leen solo ndox. Ba yaakaar naa ne am na ndox muy ñëw kanam ci kanam, foofu la jógee. Kon nag sëñ Takko ne ko ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. La ma ko waxoon nag ci laa nekk. Nee naa ko saa soo nee alu wala nga ne dama laa soxla, dinaa bàyyi lépp ñëw wusi ko, ndax man fi ne nii mooy sama référence sëñ Takko. Macha Allah, sant nañ, gërëm nañ. Sëñ Thierno yaa ma jotale ak moom, waaye ban dalee ànd mat na 50 at yi teg. Kon yaakaar naa ni dara du hasard, yaa koy wax. Kon ñu ngi sant di gërëm ci délégation bi seen bi yónnent. Asalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Hasbi.
صدق الله العظيم.
Takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Takbir. Sëriñ As Ngom ak Soxna Xawa Bey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه. أولئك حزب الله. ألا إن حزب الله هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Takbir.
شأني على القرآن أدبني.
أمامكم.
على القرآن نقاني. أنا القرآن
ما شاء الله.
نقاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شأني.
ما شاء الله.
أنا القرآن أدبني.
Waa Baye Cheikh,
Alxuraan moo ma yar.
أنا القرآن
poussière baa ngay seen lan la? Poussière bu ne si ginnaaw.
Poussière bi dafa mel ni daf may fàttali
نقاني. أنا القرآن نقاني.
bu ñuy nettali xisa bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waa ahlu Badar
Aha.
القرآن يسري
jugee poussière bi doon naaw.
Waaw.
كرائمي
Cey Yàlla.
Ndax li tax mooy ñooñu seen pas-pas moo nekkoon liggéey islam,
وجدادي على نبتلي
Cey.
ñii tamit seen pas-pas moo liggéey islam.
Cey Yàlla.
جليل القدر والشأن، جليل القدر والشأن.
Ndeysaan.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شأني.
Alxuraan mooy samay mbir yëkkati ko na ci sëy yi.
أنا القرآن أدبني.
Alxuraan moo ma yar man.
أنا القرآن نقاني.
Alxuraan moo ma sellal.
أنا
Waa sëñ Baye Cheikh.
Mbakke
Waa sàppe yi, yan sàppe la lay jox?
القرآن نقاني.
damay sàppay ahlu Badar nga xam ne ndigal rek la ñaan déglu.
Aha.
نجوم في هدايته
Macha
منارا لكل حيران، منارا لكل لهم نور يعانقهم يضاء شمس أزمان نجوم في هدايتهم منارا لكل خيران، منارا لكل خيران.
لقاء في تعاونهم كمثل الورد صنوان تعالت به الدنا أيدي لهم زرع بأوطان، لهم زرع بأوطان. أنا القرآن رباني وعن لا في الورى شأني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن نقاني.
ما شاء الله. زي
أنا القرآن يسري سرائري ووجداني.
خلفكم. ما شاء الله.
أنا نبتا لحفاظي جليل القدر والشر،
خلفكم.
جليل القدر والشر. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شأني.
يمينكم.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن نقاني.
القرآن من القرآن والسلام. القرآن ما شاء الله. كي القرآن زي
Sëñ Baye Cheikh, lii mooy alquran de.
أهل القرآن. اعتدال.
Ahlullahi wa xaassa.
خاصة. ما شاء الله. اعتدال. تل حص تل حص. إلى السماء، إلى السماء، إلى السماء، إلى السماء، إلى السماء. خلفكم. أولا تسليم هبوة، تسليم هبوة. الله أكبر. تسلم بالحناء. انزنا.
Takbir.
تسلم بالحناء. انزنا. يمينكم، يمينكم. خلفكم. مد هي. الله أكبر. تكبير، تكبير، تكبير.
Allahu akbar walillahi alhamd.
يمينكم. ميزان خص، ميزان خص، ميزان خص.
Yéenay ñan?
Ñooy soldaaru Yàlla, di soldaaru Munawwirul Qulub.
Yéenay ñan?
Ñooy soldaaru Yàlla, di soldaaru Munawwirul Qulub.
Lan mooy seen
Jàng Alquran, jëfe ko, te boole ci yar ak teggin.
Quran.
Du sunna.
Islam.
Millatuna.
Iman.
Mawiduna.
Yaminukum. Al ilm.
Wazifatuna.
I'tidal. Sëñ Jili, sëñ Jili, sëñ Seex.
Ok.
Ma ne lii la xale yi indi woon.
Macha Allah.
Ba léegi nag ñu ngi ci lancement bi.
Wane nañu ni ñoom ñooy Hizbullah.
Waaw, ñoom ñooy Hizbullah.
Macha Allah.
Kon parents d'élèves bi, lii leen xale yi indi woon ngir bégal leen. Incha Allah des na leneen nag.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Macha Allah.
Waaw, sëñ Assane.
Waaw, sëñ Jili.
Nga ne lii lan la?
Ma ni lii ba léegi ñu ngi ci lancement bi, jógee guñ ci.
Kon lii moo nekk Misbah.
Aha, mooy Misbah.
Kon est-ce que gars yi doyul ma? Ma ni sëñ Assane.
Waaw.
Bu fekkoon waa Dakar la, kon doyul.
Tey jii ñi fi nekk, tey jii nag, ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi di suñu baay Ousmane Anne, dafa ànd ak délégation bu rëy boo xam ne nii ñoom dañoo teew ci jataay bi. Suñu baay Ousmane mi ngi ànd ak rakkam ju ñuy wax Baay Gora Anne, di sama sëriñ ki nga xam ne moo ma jàngal alxuraan. Tey ba ñu toog fii di mën a wax, ànd naag suñu doomu bàjjan ku ñuy wax Jibrilu Saw. Mu ànd ak Mbay Fall, suñu doomu bàjjan, ma nga jóge kër Ibra Fall, ànd ak Yaata Fall, ànd ak suñu mag Kaang Aan, di xalifa Ibrahima Aan, ànd ak Sëriñ Muxtaar Aan, moom it mi ngi ci délégation bi. Mu ànd ak Alxaaji Aan, Alxaaji Aan di doomu baay Ibrahima Aan, moom it mi ngi ci délégation bi. Ànd ba tey ak ku ñuy wax Sëriñ Jibril Saw, di suñu doomu bàjjan, ma nga dëkk Ngombil, moom it mi ngi ci délégation bi. Ànd ak suñu mag ku ñuy wax Sëriñ Modou Xabaan Aan, di xalifa Baay Saliou Aan, moom it mi ngi ci délégation bi. Ñoom ñëpp daal, wax dëgg Yàlla, teew nañ ci délégation bi, di rafetlu bu baax a baax nag seen teewaay, di ñaan Yàlla xalifa Maam Ngouda Soxna bi nga xam ne moom lañ tudde bis bi, muy Baye Ousmane Anne, mu nekk ci bopp bi, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla yàggal taxawaayam. Kontaan nañu lool, bég nañu lool, di ñaanal képp koo xam ne nii teew nga fii ci jataay bi. Yal na Yàlla faj sa aajo, yal na Yàlla sàmm la, yal na la Yàlla barkeb Alquran wallu ci barke Seydina Mohamed. Képp koo xam ne nii andi nga fi aajo, yal na ko Yàlla faj. Képp koo xam ne nii andi nga fi jàngoro, yal na ko Yàlla teggi ci bisub Alquran bi nga xam ne tey moom la ñu teewe fii. Ñu ngi kontaan lool, di bég, di ñaan Yàlla jataay bi Yàlla bu mu doon suñu mujj bi jataay. Waaye di ñaanalaat bu baax a baax ki nga xam ni moom la ñu dara jaale bis bi, muy Serigne Hassan Diop, jóge ba Dakar ak délégation bi mu àndal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam moom it. Wax dëgg Yàlla, bég nañu tey, kontaan nañu. Di ñaan Yàlla dëkk bi yal nay dëkku leeru Alquran ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk.